والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum Alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppook ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale Alquranul Karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.
Auzu billahi samil alim mina seytaan rajim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahabatihi wa taabihina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa mursida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant Seexul Xadim sunu yaakaar tey ak ëllëg, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mu yàgg fi lool te ànd ak wér, balim naa la Sëriñ Tuubaa mu def ko te ànd ko ak sagom. Mbokk yi, ñu ngi ci seen jataayu koor, di am mbégte mu yaatu, di nuyu mboolem koo xam ne mi ngi ñuy bàyyee xel ci seen bu mag bi di Xam Sam Réew, di nuyu bu baax Sëriñ Mbaye Guèye Syll ak mboolem ñi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen bi, di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. Nu fas yéene dikk ak yéen ci ay jataay yoo xam ne dana dimbali képp koo xam ne am na pas-pasab màng weeru koor, waaye dana dimbali mboolem koo xam ne itam suñ borom def na tawféex mu bëgg ay maxlumaat, maanaam ay xam-xam ci koor. Koor nekk loo xam ne nag benn ponk la ci ponki arbaxul xamsa yi nga xam ne arkaanul xamsa yi nga xam ne ponki jaamu Yàlla la, comme ni ki julli, koor, natt asaka, aj Màkka, nangub dogal, comme ni ngeen ko xamee. Waaye koor nag benn pàcc la ci yooyu noonu. Bokk ci yi nga xam ne itam ku ko bàyyi te tay ko te jublu ko ca ak njullitam mënta wér, ndax danga màbbu ponku lislaam. Waaye di ponk boo xam ne nag bu am doole la ci lislaam lool, ngir yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam bi xare yi jeexee nag dafa waxoon ne jihaad ju mag si agsi nañ ci, muy jihaadu nafs, muy tàggat bakkan. Te mbokk yi, bakkan nag bi ko suñ borom bindee, boroom xam-xam yi wax nañ ne toog na diir bu yàgg boo xam ne su ko suñ boroom ne kuy sa boroom, mu joxoñ boppam. Suñ boroom dugal ko ci xuru sawara, naq ko ci ay mbugal yu baree baree bari, waaye saa bu ne ko kuy sa boroom, mu joxoñ boppam. Mujj mu xiifal ko, bam ko génnee kat senn saa cib xiif rek ne ko kuy sa boroom, mu ne ko yow. Loolu nag di lenn ci li tax koor màgg. Ñaareel bay di itam koor bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne jaamu Yàlla yépp lañ mën a tirise ba mu des koor. Ndax jaamu Yàlla gu nekk mën nañ laa wax la koy yàq, wax lay ngistalam, wax lay caaj, waaye koor nag moom daa bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne aji jëf ji rek moo ci mat seere boppam, moo tax suñu borom ne moo koy fayal boppam. Di jaamu Yàlla goo xam ne itam mënee su koo def ngir bëgg nit ñi am fuñ la teg, ndax xiif moom yow mi xiif rek yaa mën a xam xiif nga, waaye ku yur sa biir it mënta xam xiif nga wala xiifoo. Loolu nag tax mu doon ponk bu màgg boo xam ne ëllëg yomal xiyaam ñi nga xam ne doon nañ woor Te mënoon a nëbbu fi barab lekk wala ñu naan te kenn du ko xam. Ñooña sellal gañ ko sellal te jëm Yàlla ji rekk tax, am na ci ñoo xam ne seenu paykat ëllëg yomal xam dana ca bokk. Ñu jekki-jekki nett leen ne démb kat la woon bis penc. Kon loolu rek jar na fonk fonk koor. Waaye nag koor, mbokk yi, bokk ci ay ngëneelam ba tey, te Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul di ko faral di wax, muy gan gu màgg goo xam ne ku ne xam ne at mi 12 weer la, suñ boroom tànn ca weer woo xam ne moom loo xam ne bu ñëwee ñu di ko woor. Liñ ci mën a firee loolu mooy examen la ci ak dund, ndax jaamu Yàlla yépp am na examen. Yaa ngi julli, yaa ngi def li nga moom lépp, waaye am na ci bis, am na ci weer woo xam ne ko bu ñëwee jaamu Yàlla yépp danga koy continuer, waaye dolli ca leneen muy woor. Képp koo xam ne Yàlla jëralu la, bu koor ñëwee doo ko mën. Waaye képp koo xam ne itam seytaane mën na la, bu koor ñëwee dootoo mën a woor. Waaye képp koo xam ne itam bakkan mën na la, su koor ñëwee dootoo mën a woor, ndax jaamu Yàlla yépp seen examen koor la. Képp ku ko réussir nag, jaamu Yàlla yépp day daal di woyof ci yow. La ca toppaat muy suñu boroom bind gi mu bind doomu aadama, am na lu mu ci wooye matière, muy yaram wi, daal di jël ruu dugal ca biir, ñu di ko mu doon loo xam ne itam muy dëgg-dëgg doomu aadama. Ruu nag kenn du ko jox ceeb mu lekk, kenn du ko jox ndox mu naan, waaye nag moom loolu dundalu ko, not sa bakkan ak xiif mooy dundal ruu. Moo tax suñu borom subhaanahu wa taala bu koor ñëwee da ngay seetlu ne jaamu Yàlla yi, jëf lu baax da leen di yomb, jëfu yu da leen di yomb, lépp luñ daan def, moo xam natt asaka la, moo xam dimbalante la, moo xam julli la, moo xam maanaam tolérance diggante julli ñi, moo tax moo xam moytu, yëpp day daal di ñëw. Jaam bi daf koy gën a mën, parce que li ruu bëgg kat defal nga ko ba sa ruu ëpp kàttan sa jëmm, ba tax yu bëree ba danga koy mën. Moo tax nag Sëñ Tuubaa mi nga xam ne xam na ko, moom daf ko daan teeru saa bu ñëwee baraxlu bu tàbbee rek mu tàmbali ca rajab ga di taggay xasida di teeru koor, di taggay xasida saxbaan di teeru koor, ba niñ agsee ci koor. Waaye nag doyoon na sëkk ci waxam yu kawe yooyu nga xam ne waxoon na ko, donte xasida yim ci bind kenn mënu koo takk, kenn mënu koo lim, muy yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Yow daal, yow koor nga xam ne yaay sama ngën gi gan, gan gu ma mën a am daal, gi gan moom ak gënal. Waaye dalal ak jàmm nag, amoo fii nga ñëw sens interdit, du ñëw gi nga ñëw ngegte la ci ñun ñu recevoir la, waaye du sag nekkit danañ mujj yokkat ci yow. Du tam fekk nga ñu lenn loo xam ne bëgguñ nga xam ko ci ñu wala bëgguñ nga gis ko fii daal sa kër a jàppe ko ni sa kër. Te nag dalal nañ la te sàkku ñoo xam waxtu way dellu ndeysaan. Nga xam ne jullit dëgg bu koor ñëwee noonu la war a doxe, yëg ne suñu borom yóbbu na gan goo xam ne faaw mu delluwaat suñu borom, te bu delluwaat faaw mu nett lam fekkoon, nu ko Sëñ Tuubaa waxoon rek. Te nag basaasatul wàcci xayrum minal xiraa, te gan nag muqibiru ahli sa faaw bu demee nag lim fi fekk faaw bu demee dara ko nettali. Am na ñoo xam ne nag bu koor ñëwee xaj na bu delloo dana yëg ni fekki woon na gan ay dëkk yoo xam ne xaj na su doon seenu tànn ñu moom mën naa bañ a ñëw, wala xaaruñ ko woon, wala bi ñëwee bett na leen, wala itam ñëw na bettu leen sax, waaye mujj nañ doyal ci moom bay sàkk ak demam ngir ndiki terme yu bëree bëri nga xam ne wolof yi danañ koy jëfandikoo, du ñàkk danañ ci ñëw, muy xeeti dàq koor ak ya ci aju. Yooyu yëpp damay wax ne léeg-léeg ne koor bu nekkoon jëmmi doomu aadama, léeg-léeg mu wàcc ci kër goo xam ne dana toog ba mu yàgg mu ne momenteemaa ñibbi, ndax waa kër gi kat dem nañ ba xajootuñ ma, ngir terme yu bari da nga koy dégg. Moo tax njëlbeen gi nag da ngay gis ne jàkk yi day fees, maanaam koor gi day tege ci yoon, dañuy moytu yëpp lañ koy def, waaye bu ñu nee ba koor gi xaaj nag suñ boroom day daal di def nag ñi nga xam ne dañoo gaaw a yokkan ñëpp nag dañuy yëg na gan gi kat mi ngi fi bëgg a yàgg. Te doonte at mi 12 weer la ñu tànn ca benn, bu fekkoon te ne 10 at yu nekk nañ ne nañ war mel ne at ma sax yàggut, rawatina wenn weer. Ku ne xam na ne weeru koor ni muy yàgg ci nit ñi léeg-léeg weer yàggiwut noonu ngir gan gee tax. Mbokk yi, koor nag bokk ci jaamu Yàlla yi nga xam ne suñ boroom mi ngi ko farataal Ci ñaareelu gàddaayu yonantu bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Ni nga xam ne noonu lañu ko Yàlla waxee woon rek, yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Maanaam yéen ñi nga xam ne kat yéen ñi gëm Yàlla, farataal nañ koor ni nga xam ne moom lañ ko farataale woon ca ña leen jiitu woon. Ngir lan? Buñ ko waree ba pare lan lañ ci war a gañe? Suñ boroom nañu la'allakum tattaqun, du leen dikke dara lu ngir ragal suñ boroom subhaanahu wa taala. Nga xam ne koor moom ku ci mën a nekk ba mu jeex, bu la dolli wutul ak ragal Yàlla rek ku wóoroo woon, wala boo wooree defewoo ko woon nañ ko bëggee. Nga xam ne ragal Yàlla rek mooy koor gi nga xam ne mooy li nga xam ne mooy examen koor, moom la suñ borom yi jàngal muy la'allakum tattaquna. Mbokk yi, ragal Yàlla nag ku ko xamuti dégg nga ko, mooy li nga xam ne moo tax Yàlla sàkk ñu presque. Ndax booy xool ñëw gi ci àdduna ak àllaaxira lépp suñ borom xamoon na ni muy demee ñëpp, waaye nag ngir stage bi ñuy def ci àdduna ngir ñu réussir ko mooy ñu ñëw ci àdduna yàgg guñ fi yàgg ak gàtt guñ fi ñàkk guñ fi ñàkk yàgg, jàngate ci lenn rek Yàlla Yàlla yonentu bi yonentu bi, te loolu mooy dëggi-dëggi ragal Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala. Koor nag am ay jagle yoo xam ne bari na jaani jaamu Yàlla yoo xam ne amu ko, comme ni ñu ko wax woon ci njëlbeen. Man ngay julli ba mu yàgg nit ñi yëg ne da ngay julli, nga dem ba dugal ca lu ca bokkut ngir lan? Ngistal. Waaye léeg-léeg lenn amit muy ngay joxe sa alal ba yëg ne nit ñi ne léegi diw de dafa tabe, diw de dafa tabe, ba mujj yàgg joxe alal gi mujj doon lu neex ci yow. Wala léeg-léeg nga doon nit koo xam ne lu Yàlla dogal neex na la, loolu mën ngaa dem ba maîtriser ko. Waaye koor nag mooy jaamu Yàlla gi nga xam ne kenn du ko maîtriser. Plus que say at di gën di mag, plus que nga gën di ragal Yàlla, nu mu ca mën a demee, xiif moom bokk yi kenn du ko maîtriser. Ku xiif it da nga yëg ne xiif nga, ku mar da nga yëg ne mar nga. Waaye mbokk yi, bu fekkonte ne koor loolu dong mooy koor dana tane. Waaye koor nag mbokk yi, gàttal saw làmmiñ daf caa bokk, walis wax yi nga xam ne amul la njariñ, waaye wattu mboolem sa juróom-ñaari cër. Waaye comme ni ko Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul di waxee rek, baraanaa ji wor joo xam ne kat suñ demee ba dog lenn rek lay am ca kooram googee mooy wooroon naa, xiifoon naa, waaye nag du am ca kooram googi lenn loo xam ne dana ko jële ngir yoolu suñu borom lu dul ab xiif. Kon loolu da nga ciy dégg ne kon suñu borom lim soxla dëgg-dëgg rek mooy soxlawut nga xiif, waaye soxlawut yooyu yëpp. Lim soxla dëgg-dëgg mooy li ngay def nga def ko ci bànneexu, waaye bañ ko def ci sañ bañ. Comme yëg nga ne boo wooree kat ëllëg yowmal xiyaam boo wóorut da ngaa damm benn ponk, suñ borom dalay def lii, dalay def laa. Loolu lépp du responsabilité bi fekk si jullit bi. Jullit bi ak jullitam wér dëgg-dëgg, bu rek bu ko war ñëwee kat day yëg ne suñ borom digle na, digle nag jëfa ca topp. Moo tax suñ borom jaamu Yàlla yëpp nee na kat bu ne am na yum ci li, waaye dana koor moom man suñ borom subhaanahu wa taala du ma yeble, du ma yónnee, man suñ borom maa koy fayal sama bopp. Ndax kenn mënta def koor defal ko kum mën a doon, Yàlla rek nga ko mën defal. Ndax ni ma ko waxee léegi mënee su koo tricher. Moo tax Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul mo bay demee ci bayam tam daana bilaa xissin, maanaam amul benn tricher boo xam ne woor gi may war am na ci, am na dalal gi ma lay dalal tricher am na ci, maanaam di koor di ñëw ngay sentir na koor ñëw na, di dolli say jaamu Yàlla ak di woote ak yaatu ngir lan koor gi ñëw. Sëriñ Tuubaa nee na loolu dama koy def rek gratuitement ngir yëg ne gan gi kat du fi indi lu dul aw yu, waaye bu demit du ma yóbbaale lu dul aw yu ci bu ma ko defee nekk suñu borom bëgge. Kon loolu mbokk yi mooy yi nga xam ne ay xam-xam la yoo xam ne mënee su koo ñàkk ci sahru Ramadan. Faaw itam mbokk yi ñu bàyyi xel ne koor kat du rek événement comme ni ko ñu bëri di dundee. Événement xam boo xam ne bu ñëwee nag dañuy yëg ne événement la boo xam ne agsi na rek, ñenn ñi di ko def ngir li ko nit ñi def, ñenn ñi di ko def ngir ambiance, ñenn ñi di ko def ngir su ma ko defut kat kër gi man rek maa fi dul woor, kon mën naa woor far mu jeex, ndax bu ma wóorut du ma gis lu ma lekk. Xeeti détail yooyu dema dema dem ba yóbbu nit ñi ci bu koor ñëwee waajtaay wi rek da nga ciy yége ni xamuñ lii ñëw. Nga xam ne jaaykat yére yi nga xam ne koor bi mu ñëwee kat yëg nga ni da ngaa war a sol lu baax, waaye bu jaalee da nga caa war a génnaat. Xeet yooyu yëpp mbokk yi ay xam-xam la yoo xam ne dana jaadu jullit ba xam ne kii ñëw du lekk ba suur ngay def boo dog riis ndogu du caaginte ne yaay aji woor ji, waaye bari aw ñam du caaginte yaay aji woor ji, waaye Nekk dundu gu luxe ci koor gi ak di dem fu mu sedde ak fu mu tànge, loolu lépp du responsabilité. Responsabilité bu mu leen la mooy jaamu Yàlla la goo xam ni yow yaa koy fekk ci, ndax koor moom weer la wu nekk ci at mi, weer yi ko jiitu woon yëpp lu la ca neex def ci guddi ak bëccëg. Ñu dem ba benn weer woo xam dañ ne la lépp lu la daganoon ci bëccëg gi araam na la ci bëccëg gi, waaye lépp lu la daganoon ci guddi ga woy na di dagan. Nga xam ne yow bëccëg gi rek lañ lay tere yenn yi, li niki lekk ak naan, jaxasoog sa soxna ak maanaam di wax yenn wax yi nga xam ne xaj na bu dul yàqu koor gaat la ëpp ca yiw wa daf koy yóbbu. Waaye tamit nekk nit koo xam ne itam lu bëree bëri mais mënoon nga ko ci biir koor gi ci ay xeeti déplacement ak yenn yooyu yëpp mënatoo ko. Loolu jaamu Yàlla yi ci des suñ borom may na la ci loolu. Waaye bu dee koor nag bëccëg gi lépp suñ borom daf laa wax ni bul lekk, bul naan, bul def luy dog koor, moo xam ci wax la, moo xam ci lu mën a doon mbokk yi. Kon loolu buñ ci sukkandikoo da nga ciy dégg ne koor waajtaay la woo xam ne ragal Yàlla ak toroxlu ak xaar mission la ko nit ki waajale, ni ki soldaar bi nga xamante ne bi ne tegal nañ ko mission mu war caa dem te am pas-pas ab réussir ca, mu daal di ñëw nag def ca na nga xam ne moo taxoon muy waaj, bu ca àggee kat lañ ko ca sant lépp mbokk mun koy def mbokk yi. Kon xam naa ne dañuy taxawlu foofu, buñ jël see suñ beneen jataay incha allahu rabbi daa leen dikkal nag ci faratay koor ak ay sunnaam incha allahu rabbi. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
والقلم وما يسطرون.
Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Gannaaw bi mu amalee jongante bi mu baaxoo def at mu nekk, tuddee ko yaatal mbindum alquran, compagnie Serigne Seck Sénégal C3S mi ngi leen di yëgal ne dina amal bés bi nu jàpp ngir joxe neexal yi, jagleel ko ñett ñi jiitu ci jongante bi, muy dëppoog ñaareelu dibeer ci weeru koor gi, di tolloog dimanche 2 fan ci weeru avril 2023 ci Grand Théâtre bu Dakar. Boobule bés nag, C3S mi ngi ko tuddee Serigne Makhtar Khady Sy, ràññeekoon lool ci yare ak jàngale alquranul karim, nekkoon ku ràññeeku lool ci tollu l'islam bi, dëkkoon ci Darou Salam Bambo ci région bu Tambacounda. Ki jiitu ci jongante bi dina am 6 millions de francs CFA, ka ca topp 5 millions 500 mille francs, ñetteel ba 5 millions. C3S mi ngi ko yëgal kilifa diine yi, jàngalekatu alxuraan yi, njiital réew mi, autorité yi ak képp kuy safo alxuraanul karim. Mise en place 9 heures. Ku ci bëgg yeneen i leeral, mën ngaa woote ci numéro yi: 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
ما أنت بنعمة ربك بمجنون.